La wala loo xam ne tey ay plan lañ ci lal. ASC Monaco mu ngi koy topp bu booleeg Sénégal topp ko, gëm na ne tamit dina leer, Bamba.
Effectivement, c'est important. Allez-y Binta, lan la ñu mën a wax ci Krépin Diatta bi nga xamante ne bi li mu dund dafay mel ni rek li nga xamante ne bi joueur yëpp dund nañ ko pratiquement ci Maroc?
Waaw Bamba, gis nga, par rapport ak post bi Krépin def, que def na cas de malaise. Boo xoolee moom ci postam bi, li mu bëgg a wax, ça veut dire que gis nga Sénégal la ne lañ nekk. Te on a des réalités. Mbir yi kenn mënu ko wax carrément, mais boo demee au fond du problème, mbir yi rax na mystique. Parce que tamit du quelque chose boo xam ne lu naturel la. Parce que comment ça se fait yow nga def malaise, ñu dem yóbbu la, def les tests qu'il faut, gisuñu dara? Kon nga xam ne y'a problème, mystique rax na ci. Te certes, d'une part, am na ñoo xam ne tey ñu ngi naan am na yenn Sénégalais yoo xam ne naar yi jënd nañ leen, dem nañ pour taxaw ki nga xam ne mooy joueur yi, pour dem jéem leen def naka su dul noonu. Xam nga tey boo jëlee yenn waay yooyu nga daal di jël, tey amoon na benn waay boo xam ne génn na ci internet bi ne carrément def leen nànk, kii di Krépin ak Sadio Mané nañ leen taxaw bu baax a baax a baax, sinon dina am lu xew. Te ni mu ko waxee woon noonu la mbir mi demee. Te Sadio Mané, macha Allah, car sama catu làmmañ catuwuma ko, parce que su ñoom ñëpp a baax, ñoom ñëpp a yem. Parce que kenn ku ci nekk rek am na loo defal sunu borom, looloo tax sunu borom daal lay taxawee noonu. Parce que tamit mbiru Krépin lañ ko yéene woon ak fa ñu bëggoon mu toll fa, bu loolu antu woon kon Krépin tey du nekk Sénégal wala mu mun a toog ba mun a wax. Xam nga souvent dafa am yenn wax yoo xam ne darmaan ko na ma Yàlla baal, mais nit ku ñuul du ñëpp nag, mais dafa am ñoo xam ne dañu soxor. Parce que yow, comment ça se fait yow nga nekk sénégalais, ndam li ñëpp di ko xëccoo, yow Yàlla am lum la may, li la Yàlla may nga war ci mën a def lu baax, nga jël sa doomu dëkk ji di ko ci def naka su dul noonu ba mu war a mën a am malaise plus de deux, trois ba quatre, nga xam ne y'a problème. Krépin match yëpp la joué, bi mu joué match yëpp ba Ba demul lu dul final, dara méttiwu ko.
Lan nga jàpp kon mystique?
Ba demul lu dul final. Wax boobu génn, Krépin daal di ñëw mënut joué.
Ban wax par exemple yow?
Dafa am benn waay. Il est sur les réseaux. Génn na ne carrément nañu jàppale ki nga xam ne mooy Krépin ak Sadio Mané, nañu am ay sarax yu ñu war a génne. Suñu defut loolu dinañ sacrifier suñu joueur. Wax boobu mu ngi sur les réseaux, duma wax kan moo ko wax nag, mais ki ko wax su gisee li ma wax dina xam ne moom moo ko wax.
Ok, léegi sacrifice fan la jógee? Côté marocain yi la wala Sénégal fii?
Tey am na yenn nit yoo xam ne ñu ngi naan carrément que am na ñenn ñoo xam ne ay sénégalais lañ. Waa Maroc fay nañ leen parce que victoire bi jaraloon na leen lu nekk. Victoire bi jaraloon na leen lu nekk pour ñu ñëw jàpp joueur sénégalais yi def leen naka su dul noonu.
Binta, gisoo ne kaaw Krépin bi kii c'est un poste sanitaire, est-ce que nekkul tamit loolu kese la?
Parce que man jàppuma c'est un poste sanitaire, parce que bu doon mbiru santé mentale wala mbiru santé, normalement bu ñu defee analyse war nañ génn xam lii moo dal Krépin. Mais Krépin, d'après li mu génn wax ko, analyse yi ñu def gisuñu dara. Te ba tey moom mënut concentré wu ci match bi, mënut seetaan match bi. Bi match bi passé ci la mën a xam match bi nu mu déroulé woo. Kon nga xam ne y'a problème. Nañu waxante dëgg, mais ak lu mënti am, am na loo xam ne lu fi maam yi bàyyi woon la. Quoi qu'on puisse dire, am na loo xam ne suñuy maam dañ ko fi bàyyi woon. Match bi metti woon na, mais aussi mbiru Krépin rax na mystique. Rax na mystique parce que tamit koo xam ne durant tout le mois dafa jouer ay match am normal, amul dara loo xam ne gaañ na ko, amul dara loo xam ne wokku na ko, ah nga xëy un bon jour ay malaise di la daaneel, am na loo xam ne
Nga jàpp ne daal dañ ko affaire sëriñ la, dañ ko mystique.
am na Mbir yi dafa rax
Mais mystique bi yow dafa mel ni su ma la déggee nii ngay wax mystique bi yow jëmale woo ko waa Maroc kese, mais ba ci Sénégal wala? Non, mais d'après ni ma la déggee ngay wax nii, jàppoo ni marocain yi ñoo ko xërëm rek quoi.
En tout cas daal li ma ci mën a wax mooy match bi metti woon na, Krépin mbiram rax na mbiru mystique.
Mbote ngoone jàpp.
Waaw, tey taxawaay ngoone laa taxawee, mbir yi rax na mbiru mystique parce que tamit am na ñoo xam ne ñu ngi génn. Man Sénégal, man dama jaaxle ci réew mi, dama jaaxle ci réew mi. Ñii dañuy gas, ñii di suul.
Da nga jàpp ne dafa am ay Sénégalais yoo xamante ne bi ñoom ñoo taxawoon quand même pour, parce que am na ñu bëggul woon coupe bi ñëw.
Am na ñu bëggul woon coupe bi ñëw, loolu jarul ma koy leeral parce que tamit gis nga nit yéene rek la nit di demee. Nit di nga ànd ak sa mbër nga xam ne mënut sax, mais nga taxaw nga ne ki ma àndal mooy daan.
Mais dafa am mbir yu nit yoo xam ne tey dangay ànd ak ñoom, ñu xam ne yow champion nga, te loolu duñ la ko nangul. Te loolu dafa am ci réew mi. Tey am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi taxawoon taxawaay yàq match Sénégal bi. Am na ñoo xam ne yéene wuñu woon coupe bi tey ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, téye coupe bi. Ak yeneen ak yeneen yeneen faay yoo xam ne c'est que nit ñi mbégte mi moo leen da jàpp ba nga xam ne taluñu yenn faay yooyu. Mais ci kanam tuuti tempérament bi bu wàccee, faay yu bëri.
Xam nga dama seetlu benn affaire. Xam nga sëriñ yi daan wax, ñu leen daan vaar, ren gars yi taluñu leen quoi.
Loolu laa lay wax, ma ne mbégte bi, xam nga yëfu Gaynde Njaay lañ def keroog. Dañ ñu sàcc. Ñu jël lu nu moom, foqati ko. Téye ko. Actuellement victoire bi, monde entier bi ñëpp di ko savourer. Algérien yeeg dëkk yëpp tey, képp koo xam ne rek yaa ngi sur monde entier bi rek, yaa ngi savourer victoire boobu. Victoire bi mënagul jeex ba tey. Kon nag yenn faay yooyu mënagul feeñ. Yenn faay yooyu bu bis fu mu toll nii, réew mi fu mu toll nii, kaay yi ñu ngi commencé wadd nànk-nànk, parce que yenn faay yi kenn mënu ko woon xool, parce que mbégte bi, parce que dañoo xeex ba jël lu ñu moom. Yenn faay yooyu kenn mënu koo gis. Mais après tuuti faay yooyu dina feeñ, dina génn, parce que am na yenn sénégalais yoo xam ne suñu sañoon coupe bi du ñëw Sénégal.
Mais loolu dañ cee war a wax.
Am na ñoo xam ne buñ sañoon jàmm du am ci réew mi, mais nag nañu xam ne fi Yàlla moo fi nekk.
Mais dañ cee war a wax de. Am na loo xam ne moo jaay drogue wute wuñu. Sëriñ bu ne dama am xam-xam, toog naan Sénégal nangam ak nangam, am na dëkk bu ma engagé.
Waaw, ba pare naan coupe bi gisuma ko ci réewu nit.
Mais lii dafa doy waar de.
Ci ay naar laa ko gis.
Taxaw ni du ma ñaanal Sénégal benn yoon, waa Maroc laay ñaanal.
Allez-y, Mounas, ouais.
Loolu lu am la, ñun ñëpp ñu teg ci suñu bët. Am na ñoo xamante dañu taxaw ka en tant que kilifa yu mel noonu, ñu taxaw ñu ni man du ma ñaanal Sénégal, Maroc laay ñaanal. Loolu ay erreur la. Deuxièmement bi dafa bimtaa dafa sàqami sama lañ ci, parce que ki taxaw wax ko ñëpp gis nañ ko, benn kilifa boo xamante ne moom taxaw ne Krépin Diatta mi bu jógul ci boppam rib sax la ñu bindoon nag. Waaw, moom sax la, moom sax moom la bindoon que ni na góorgóorlu. Man kooku pour man lu baax la wax quoi, day tax ay mbokkam jóg ci Krépin défendre loolu balaa muy ñëw ci moom, parce que moom nee na gis na ni Krépin match bi dina feebar, feebar bi dina métti, na ay mbokkam génne sarax bi wala nangam ak naam. Est-ce que bu ñëpp defoon ni kilifa googu, loolu sa day boobaa dina saafarawu? Waaye bu fekkee da nga gis que ni Krépin lu bon da koy waaj a dal, nga noppi tamit amul benn sens. Kon kooku def na lu baax parce que taxaw na wax que ni nañ góorgóorlu ci Krépin, taxaw balaa match bi di ñëw, boo moytu dina feebar ba du ko fekkee. Donc neexul a bañ que li Binta wax neexul tekki que ni du mystique. Man mënuma gëm ni du mystique. Parce que là bu fekkoon ni du mystique, bu ñu demee ci hôpital bi, médecin bi dina taxaw daal ni lii moo ko dal. Mais génnewuñu benn preuve que ni lii moo ko dal. Moom nee na def na malaise, defaat malaise. Kon da ngay gëm ni mystique la quoi. Vraiment man dama gëm ni mystique la, ak par rapport ak li mara bi waxoon ni Krépin bu moytul balaa match bi feebar bu metti dina ko dal. Loolu li ñu naan tombe waral ay gaaf, loolu daal di am balaa match bi, même jour mu feebaraat, mu daanu lu mat quatre fois feebar ci jour bi. Kon li mara yi waxoon ci Krépin am na.
Donc da nga gëm ne mystique dafa Mais mystique bi côté marocain yi la wala fii Sénégal?
Dama gëm ni man mystique la. Am fii am na ci marocain yi am nañ.
Liggéey.
Waaw, liggéey bu metti sax.
D'accord.
Parce que tey Bamba, xam nga lu tax ñuy wax loolu? Parce que tey boo génnee ne carrément yow sénégalais nga, nga ne man du ma liggéeyal Sénégal, mais ku ma fay man dinaa la liggéeyal. Léegi yow ban taxawaay ngay taxawee? Juste benn ban analyse ngay am? Tey ñun ni ñuy infiltrer naar yi, naar yi tamit noonu lañ ñu infiltrer. Coupe bi jaraloon leen lu nekk, waaye nag sant Yàlla rek.
Man naka ngay dëkkee Sénégal, ngay ñaan Yàlla coupe bi du ñëw Sénégal, te nga ni yow sénégalais.
bi nga xamee ne
Man comprendre ma ban réew la ñu nekk.
Alors likez s'il vous plaît. Ñi nga xamante ne bi ñu ngi seetaan en direct ci jataay bile, mën ngeen bës j'aime. Donc bës leen ay j'aime. Seule façon bi ngay xamante ne bi noonu ngeen ñu mën a soutenir balaa ñuy dugg ci beneen pàcc bi nga xamante ne bi dafay soxal rek le discours en tout cas du premier ministre Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi Dominique mën nga ñu ko blancher, ñu wax ne suñu supporters yi nga xamante ne bi.